Naatal université bu Touba, kuréel bi féete Mbour tey ji nag mu doon jébbale si lu toll ci 833 garab, ginnaaw bi ñu amalee ab liggéey bu am solo fële ca Mbour, muy dajale mboolem garab yu baax, yu rafet, yu am solo yi nga xamante ne nii méngoo na ak Touba. Waaw, loolu nag tax tey jii ñoom ñëpp ñu ànd def délégation bu takku ngir indil Serigne Moustapha garab yooyu yi nga xam ne dajale nañ ko fële ca diwaanu Mbour. Kuréel gii di Booloo Naatal Touba, kuréelu Mbour, ginnaaw bi ñu agsee nag fekk nañ Serigne Moustapha mu génn ñëw xool garab yi, sant leen foofu yi, waaye rafetlu bu baax a baax taxawaay bi nga xam ne kuréelu Mbuur gi am nañ ko. Ginnaaw bi nag yëkkati nañ ay kàddu jotal Serigne Moustapha ngir mbégte miñ am ci liggéey gim leen di liggéeyloo fële ca Mbuur ci dajaleem garab jëm ca université bu Touba bi nga xam ne Serigne Mountakha Bassirou mu ngi koy liggéey. Ñu teewlu kàddu yi kuréel gi.
Liggéey bi itam ak cant rek moo ci jiitu ci suñu diggante ak yéen, ndax ab taalibe moom dafa amul ci kaw suuf lu ëpp ndigal. Noonu sëñ Bay Jaxate waxe ne jaaraama gaa yi Bamba yi, Bamba di sangub sang yi, yéena di njiital donga yi, am ngeen i ndam tey ak ëllëg. Mu ne seenub sëriñ tey moo fi gën, gannaawam it yéen a fi gën, moo gën sëriñ si, yéen a gën seeni kem, bég leen a bég. Mu ne lii fàggu sax mayewu ko, yitte ju rëy mayewu ko, ak farlu mayewu ko, mbay du maye nawet bu jag. Kon nag bu ñu amee tawfeex yi di jot ndigalul Sëñ Tuubaa mu jaar ci yow, loola tawfeex la, du waaye du ak farlu, du lenn. Te sëñ Modou Moussa da daan wax ne sëñ Abdou Khadir mënuma koo xool ngir sëriñ bi, kon rawatina lu jaar ci sëñ Abdou Khadir. Kon nag Mbakke, mbooloo maa ngi nii, nga ñaanal leen suñ borom dëgëral leen te may leen ba yéene ji li fekk liggéey bi li fekk ñuy dund ñu di ci jëf lu wér, te nga ñaanal leen fan yu gudd, ñaanal leen tam xéewal jàppandal leen. Ñu ngi lay seereel tam cantuk sëñ Mourtada mii nga xam ne day sa ndaw di sa doom, nga jiital ko ci liggéey bi. Moom de soññ na ñëpp. Waaw, jëwriñ la joo xam ne ku sa xel dem ci moom sax nga laxasaayuwaat. Amut guddi, xàmmewut 2 heures du matin, xàmmewut benn waxtu. Loolu nag mel na ni itam maas na ko mbooloo moom, ñoom itam ña nga cay nam na bi fi mu nekk nii. Liggéey bi itam ci tënk lii nii luñ tàmbalee la, waaye def nañ ay pépinière, ay njëmbat yoo xam ne yëpp def nañ ko ci ay wérgu yu bari yu bokkut, loo xam ne def nañ ca lu jege 10,000 nangam, nga xam ne daal fas nañ yéene waxtu wu ne mu dox rek. Nii itam dañ ne woon bis bu njëkk bi nañ ñëw ba ànd ak lenn ci jëwriñ yi rek, ñu dikk ba fi yow, nga gis leen, xool leen, bu ñoom it buñ demee xool ñooñu mu àgg rek. Waaye bu beneen yonetee waxtu wuñ ci tollee rek dañuy yebal camion chargé ko rek ak chauffeur mu ne ko demal ci sëñ bi. Waaw, moom daal Mbàkke nga dëpp leen kartan rek, ndax nun fañ daan xool sëñ Touba bañ ko gisatut yéen lañ fa teg, te suñ ngëm yaag suñ lépp di dolli ko saa su ne. Waaw, noonu mu ko waxee ne gëm ak pas-pas ak sax ci ndigal ba ñëg ba lang loo xàcc loola dal di dog fii ba fee na ngeen ko xam. Noonu foofee rek Mbàkke lañ bëgg a nekk. Waaw, te na nga nu ñaanal buñ génn gétt gi, buñ ko xalaat, buñ xam, buñ dégg lu dul sëriñ bi. Na xéewal itam bari. Noo ngi ñaan nag ci barkeb sëñ Tuubaa nga yàgg fi lool te wér, te sa xéewal yëpp dolli ko. Bépp sëriñ, bépp cër bu sëñ Tuubaa di joxe, yàlla na la ko jox, ndax moo koy joxe ci baatin ak ci zahir, te tey la fi gën a nekk. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen nuyu it ci turu alxalifatul aam li taifatil muridiyya, ndax liggéey li ngeen di liggéey ci sëñ bi la jëm, ci ndigalam la jëm, ci ab liggéeyam la jëm. Di leen sant bu baax a baax a baax ci itte ji nga xam ne yëg naa ne bi ngeen yëgee liggéey ba tey def ngeen ko ci, te itte ak pastéef rek ci la murid yi rawante. Boo gisee sëñ Mbay Jaxate ne ittee di ko mu murid, bépp murid bu ko am sangam gërëm ko, la muy wut lépp jàppandi ko. Kon itte ci la lépp ne. Bi ngeen yëgee liggéey bi nag am ngeen ci itte, am ngeen ci pastéef. Bañ fa ñëwee yoon wu njëkk ko rek nettali nañ ma lépp, muy sëñ Siide ak sëñ Mortala, bañ ñëwee nettali nañ ma yoon wa lool, xool naa ko it ci gisukaay yi, waaye sama xol sedd na ci, gis naa pastéef. Bi ngeen ñëwee tey it jëmmal ngeen pastéef boobu ñu doon dégg bépp, ndax li ngeen fi indi ci garab ak li ngeen ci boole Ci àddiya yàlla na ko yàlla nangu lépp, nangul leen ko te boole ñu ci taalibe Sëñ Tuubaa yim nangu seenu taalibe. Bu ko defee nag ngeen xam ne rek nii rek la murid yi doon def ba am ci sëñ bi liñ ci am, mooy boo déggee ndigalam rek mu ñor la, nga daal ci fab sa jom jëpp def ko ci. Mag ñi noonu rek lañ doon def ci sëriñ bi, te sëriñ bi moom du fi jóg waxtu wu ne rek. Ñun ñooy soppi ko, waaye ñu ku wute ci moom na mag ñi daa wute rek ba tey mu defal la lam daa defal mag ñi. Kon nag yàlla na nu yàlla dimbali. Ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di sant, ñu ngi sant kuréel yi topp seen gannaaw yëpp, di leen soññ yéen ñëpp it rek. Nii ngeen def daal rafetlu nañ ko, rafetlu nañ ko, suñu xol it sedd na ci. Ñu ngi ñaan nag kon ci sëñ bi nga xam ne lu mu nangu rek sama borom nangu ko, yàlla na ko nangu te gën ñoo jàppale, gën ñoo teg ci yoon wi mu gën a bëgg. Bu ko defee nag ni ngeen ko tàmbalee rek ak loolu ngeen wax ne moom ngeen jëmbataat, loolu yàlla na yàlla mottali lépp rek, loolu nag mooy yoon wa. Ñu ànd ko rek ba liggéey bi li ci sëñ bëgg rek mu am ko. Li sëñ bëgg bu ko amee rek ñu ne ñu am li suñu bëgg. Kon nag ñu ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm bu baax. Fu ngeen ci toll rek li ngeen ci wax sëñ Mourtala mi ma leen booleel rek, lu ngeen ko ci wax waxaan wax jotli na ma ko. Waaw, kon nag maa ngi leen di gërëm, di sant ñëpp. Yéen ñi di bopp yëpp, bu ngeen demee rek ku ne na sant mbooloo moom àndal, te xam ne ñi ngi ñaan Sëñ Tuubaa nangu leen liggéey bi rek. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.